Dikkati na cooli cooli. Tribune yéen kaay naan man juge Amadou Dem moo ko gàddu rangoog moom roñ-roñeeg moom. Yéen kaay bi dee média bi naan man xanaa ci man ma nga naan ci contexte transparence la ñu nekk. Nay leer, Amidou bëggul lëndëmal, nay leer. Moom juge baa nga naan déclaration de patrimoine bu Ousmane Sonko naam ci réew mi na riigute na tegu ci réew mi, ñëpp teg ko gën. Juge baa nga naan tension, damaa yor ci samay loxo ay preuve yoo xam ne moom Ousmane Sonko li ëpp ci am amam daf koo nëbb làq kay. Keroog ba muy def déclaration de patrimoine am 2016 la mu làq ëpp la mu wane kay. Moo tax juge baa nga naan kon Ousmane Sonko wan ñu la nga am. Le Dakar waa naan fi réew mi tollu dey ci dara daanaka la ñu jàppul rek. Dañu doon fëgg suñu dënn, suñu caq yëngu, ñuy xam le ni souveraineté numérique am nan ko dara. Mani la dañoo foogoon ci kekki la ñu taxaw ci loolee, waaye daanaka ci éponge daal la ñu daal di taxaw prix rek surux fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan man maa la koy dëggalal, ndax daaf nag ci boppam nga xam ne attaqué nañ ko barki Dembo Njaay, ma ngay minimiser daal naan bin bin nee na ab incident dong la. Waxtu woowu gars yi nga xam ne ñooy sàkku carte d'identité ña nga jaaxle ba maar day taali ci réew mi. Yéen kaayub dee média bi naan man attaque cybercriminelle moo ca am. Daaf ci boppam xam le ni production carte nationale d'identité yi dakkal nañ ko ba jëmi jamono, xam le ni disposition yépp jël nañ ko ngir mbir mi daal di ñëwaat nu mu gën a gaawee. L'exclusive yéen kaay naan kon Elon Musk mi ngi suñuy roonu lal fi mu ne de. Le Témoin yéen kaay mel ni ku naan kon may nu ñu pompe suñuy mbóot ba nuppi, ndax nag fi mu ne cyber attaque la ñu def ca daaf. Xawluk état bu réewum Sénégal ci boppam la ñu laal. Tension, Le Point info naan maan fi mu ne daaf ñaabar ñaabari na fa, production carte d'identité yi ci boppam la dakkal ba jëmmi jamono. Le Quotidien naan kon piratage informatique moo ca am. Yéen kaay bi naan maan tension, production carte d'identité yi 25 fan a ngi nii ñu wekkoon ko, te coow li moom moo di pirate yi nga xam ne ñoo laal daaf. Lu toll ci 139 ci teraoctet jëm ci ay données mani la nguufaan nan ci ña nga toog ci données yoo xam ne seen ñaari loxo seen bopp maar day taali. Te lii yéen kaay bi naan man daf ñuy fàttali li nga xam ne dundoon nañ ko, ndax direction générale bu impôt et domaine lu ni mel daanaka daloon na ko octobre 2025. Mbaadu dafa bëgg doon ab xeweef ci réewum Sénégal. L'Observateur naan man mbaadu ma waxee doo yuuxu, ma ne ko lu xew? Mu naan man cyber attaque ci boppam dajji nañu coffre fort bu république ya, tey tëyal nañ leen ko ba nu ni saraa ubbeeku, foowee nañ ko daal ci cyber attaque coffre fort yu république ya nee na ngaay. Yéen kaay Futur Média bi naan man tension, boo jàppee ni mbir mi su tuut la day yaa ngi ci erreur ba maar de Italie, ndax nag gannaaw daa société bii di Senom SA nga xam ne mooy bras armé bu informatisation bu état bu réewum Sénégal, moom ci boppam mani la piraté nañ ko ba maar de Italie. Incident yi tegloo na de, te day wane ni mani la sunu infrastructure numérique yi ci réewum Sénégal mbaa woyofuñu. Attaque bu daaf ba moom ni ki démb ab communiqué officialisé na ko, te mbir yi graaw na graaw goo xam ne lompoñal na production pièce d'identité ga. Moom L'Obs naan maan ay hacker yoo xam ne ña nga tudd Green Blood Group nee nañu ñoo ni saraax ci fichier yu daaf ya, te nee nañu lu toll ci 139 téraoctet lii di ay données yu daaf mani la mi ngi ci seenug loxo. Keroog ba autorité yi xamee ni mbir mi graaw na, ci lañ woo division spéciale bu cybersécurité, ay gars yu Pape Djidiack Faye ñaabar ñaabari kay def ay constat, te seen njortu yu njëkk ma ngi leen yóbbu ca Malaisie, ca Iris Corporation Berhad bi nga xam ne spécialité mooy carte d'identité numérique, moo jëloon marché ba ci 2016 ci 50 ci milliards, lu toll ci 10 millions ci pièce d'identité mu defar ko. Yéene kaay bi naan maan coowal daaf la ndeke dafa feeñ rek. La gën a rëy kay mi ngi Sénégal numérique SA, moom it nee nañu saraax moom it ci fichier ma attaqué nañ ko moom it ba maar de Italie. Te 2021 lañ ko créé, mu wutu agence bu informatique bu état bu réewum Sénégal. Politique d'informatisation bu état ba moo ko géré woon, lépp lu jëm ci infrastructure numérique ci loxoom la nekk. Loolee nag yéene kaay bi naan maan moom la ñu attaqué fa yàllaaxu. Yéene kaay bi naan maan ba nii lu ñu yàq ak lu ñu defar ci Senam SA kenn xamul. En tout cas enquêteurs yi ña nga ñaabar ñaabari daal bëgg leeral lii. Waxtu woowu La Soleil yéene kaay naan maan président ma ngay booster chantier de, ma nga ca Sénégal oriental moom président Diomaye. Yéene kaay bi naan maan ni ki démb ci tournée économique bu 5 fan yoo xam ne tàmbali na ko, joxe na fa ay instruction yoo xam ne yu dëgër la, naan grand travaux structurants yi te ñu ne ca liggéey ba fi mu ne nañ ko doxal. Walf Quotidien naan maan fi mu ne na xar kanamu Sénégal oriental la président bëgg suppi. Le Dakar waa jox kàddu Souley Niang, ab étudiant bu BTP, muy xam le ni seen secteur bi daal nga xam ne bu njëkkoon tàccu rek la daan dégg ak wiiw ci réew mi, fi mu ne nag mi ngi ci jafe-jafe yoo xam ne miti na maar de Italie. Souley nga naan chantier taxaw na, ab paralysie la ñu daal di nemmeeku, conséquence miti na ci ñoom. Entreprise fi mu toll nii néew nañ doole ba maar de Italie, liggéeykat ñu fàtte leen. Fi mu ne seen cëgal guy la ñu yora, ñooy demal seen bopp, lu ñu mën def, lu ñu tële bàyyi. Booba ma ni la nguur gaa ngi noppi seen situation gi ba maar de Italie yi, noppi koo xam ne daf ca yóbbaale organisation ak représentation yi. Su lay naan kenn lan dégg muy wax mooy Abdoulaye Sylla, te lii muy def moonu war ñun ñi nekk ci BTP, ndax bu ñu booloo.
Loowul mani la sunub secteur ci boppam moom la ñuy faagaagal fa yàllaaxu. Tension, faaw ñu relancer ko te may noppi it Abdoulaye Sylla mi nga xam ne député la te boobaak léegi moom jiital Ecotra nuppiwul nag ci jafe-jafe yi nga xam ni BTP mi ngi koy dund ci réewum Sénégal. Les Échos yéene kaay naan maan mobilisation ak relance yu activité yu Pastef day tera meeting lañ ca naroon geneen goo xam ne ca Mbàkke lañ ko waroon amal 13 ci weeru février, waaye président daal moo yónni Ousmane Sonko, PM disponible moo tax nag mu puusaat nganam nga ca gin gi neew. Yéene kaay bi naan maan gannaaw billet ca coalition Diomaye président, moom président jébbal na 30 billet Pastef, jébbal na it kilifa diine yi ay billet. Le Point ci naan maan président Diomaye Abdoulaye Wade dey mbaa bokkul nag ay jiixi jaaxa ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan 24 ci weer wu 2011, Abdoulaye Wade ak premier ministre am dañoo xaatimoon ab décret goo xam ne surtaxe lay def ci appel yi dugg ci campagne présidentielle ba. Macky ne woon bu faloo da koy tàbbal géej. Ca mai 2012 Sall tàbbal ko géej. 3 fan ci weeru février 2026 bii, Elon Musk dugal Starlink fii ci réewum Sénégal. Syndicaliste yi ni ñu defoon ca appel entrant yi jug taxaw laajte ci wàllu transparence ci lii. Beneenuk jiixi jaaxa daal di juddu de. Tension, yéeni kaay bi naan maan jeexul ndax appel entrant yooyee nga xam ne Macky Sall jële woon na ko fi, Ousmane Sonko ci déclaration politique générale am xamle woon nañ dina ko andiwaat ndax 500 jàpp 600 milliards la Sénégal di ci ñàkk. Pape Modou Fall ci Direct News naan en tout cas ñëwuk Starlink gii ci réewum Sénégal mënees nañoo connecté wu te duñu beddi benn yoon sunu souveraineté numérique. Bés bu ñu ko defee mani la lambaay dina ñaaw ci ñun ba mar de Italie. L'Enquête naan man en tout cas flou daal am na ci installation Starlink bi fii ci réewum Sénégal. Critique yéen kaay naan man ci politique, bureau politique bu Parti socialiste war nañ ko amal samedi gi, dàq nañ ko ba jëmi jamono ndax Aminata Mbengue Ndiaye bëgg woo ñëpp. Le Point ci naan man mbaadu nag ñoom Serigne Mbaye Thiam ak gars yi dañoo am dëgg ci kaw Aminata Mbengue, ñu war a amal congrès te du faluwaat. L'Indépendant naan man booba douane Sénégal daal mooy defi jéego diggante engagement, vision, méthode ak performance. Yéen kaay bi naan man Babacar Mbaye mang ca management goo xam ne sër ubbu ko daal. Le Peuple naan man solution goo xam ne baaxut ci problème goo xam ne mi ngi samp ci réewum Sénégal mooy réglementation gi ñu def ci droit de grève ci réew mi. L'Observateur naan kon booba loyer nar a sàq ci réewum Sénégal, crise moo ci am, mujjee nag ci cauchemar goo xam ni maar day taali. Soo demee ci agence gi ñu jàpp ne dañoo yokk, mbir yaa ngay mbëppeelu di wàññeeku de, ndax nag ña nga xam ne ñoo amoon appartement fi mu ne studio la ñuy wër, ña yoroon studio yi ña ngay wëri néeg yu simple ci réew mi, wala it ay logement yoo xam ne dañ koy bokk bokkuloo. Fi la réew mi tollu, dund gi yokku na, logement gi it fi mu ne kolo kolo rek. Babacar Gaye économiste naan dañ doon seppi di xool ñooy jébbal ak ñoo dul jébbal, mbir mi am loxo bu gudd ak bu gàtt, waaye fi mu ne nag koo jot jox ndax koo luwe ci boppam moo të gaay. Dakar Times naan man confrontation Arabie Saoudite ak Émirats ca Yémen du Sud, soo moytuwul mu ama ñaari vision yoo xam ne bokkuñu ci ordre régional bi fi mu ne moo daal di sampu. Tribune Sport naan man tension, menace la ñu daal di def fi mu toll nii ci sunu sport national di lamb ji. Violence gi tax na boo moytul ñu salfaañe lamb, naj ko tàbbal ko géej fi mu ne ci réew mi. Gouverneur gi door na loxoom ca taabal ga, joxoñ waa lamb naan leen tension, fi mu ne nag bal baa ngi ci seenu camp, violence gi na dakk, lu ko may ñu tëj lamb ci réew mi. Mbëru géeje waay yu ma kenn ki tey dees na janoog taskatu xibaar yi. Yéen kaay bi naan maan Baye Ndiaye ma nga naan la bira seen teg ci sanction jëmale ci mbër yi ànd nan ca ndax violence ci boppam amul place ci lamb ji. Bamba Faye, président bu collectif bu promoteur dekkal lamb ya, ma nga naan tension moom it faaw ñu sensibiliser sunu ñoñ ci lamb ji, da koo jar ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.